Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bége, di nuyu waa kër Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di nuyu waa kër sunu maam Alxaaji Malik, di nuyu mboolem rek ñi nga xamante ni ñoo taxawal tariixa yi nekk Sénégal, di jàllale sunu liggéey, sunu diggante ak sunu borom, di ko jaar ci alayhi salaatu wasalaam. Am kuréel gun bëgg a taxawal, kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ca suba ga. Di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne, boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am 3 fan wala 4 fan, buñ kas rajabee ba mu am 4 fan sax la, ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum Sëriñ Sohaybu, dem ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu am luñ bëgg a waxtaane, muy kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp, di kuréel gu ñuy taxawal. Ndax boo xoolee fi mu ne nii internet bi, ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajabee ba mu am 4 fan, ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nan la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloo ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii nag nekk ak ay kilifa ci ñenn ci ñi sant Mbàkke ak kilifa ñenn ci ñi sant si. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke, toog ak sëriñ Ousmane mu sëtub maam Abdou Aziz, di doom di sët ci sëñ Mbay Si maam.
Ma ko yóbbee daane ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko seen diggante ak Seydina Muhammad maa fi dox. Su ma nee diis ngeen gis Rasulullah yi, su ma taxawee du ngeen gis yonente bi. Man sama diggante ak Yàlla njol maa ko wax dandu na lillahi aqbaltu wal muxtaar wasitati. Alaaji maa ngi ne ko Mbàkke, balaa saxaar gee dem dama fiy laaj, dama lay laaj ñetti laaj, nga dimbali ma tontu ma ko, ndax laaj yooyu da nga koy tontu bind ko teg ci, ndax am na ñu ko bëgg a laaj ñu dul man te ñi muñ koo laaj, waaye man Mbàkke li nga may sa bopp man tax na ñi ma naa la koo laaj. Sëriñ Tuubaa ne ko loo ma laaj ma tontu balaa saxaar gee dem. Maodo Malick Sy, ana looy bëgg a laaj? Mu ne ko li may laaj mooy damaa gis say bayit, wenn bayit woo xam yaa ko bind, nga ni nosi mbindeef yëpp yaa ko moom, mboolem koy noyyi ak nosam yaa ko moom yow Sëriñ Tuubaa. Ma jàng ko say bayit. Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla ma jox nos yi ma téye ko si maamul wara asri la dallahi fii yaddi. Daan ne ko sax nos yow sax maa ko moom, bala ngaa faatu ma yëg ko, yaa may njëkk a dem. Daan ne ko ka lay jullee sam taalibe lay doon, manta ma ngay sol ñu denc ko, maa koy joxe nga soog a dem àjjana. Lu doy waar a ngi noonu. Alaaji Maalik ba mu génnee àdduna, Cheikh Mourou bëggee moo ko jullee ci ndigal borom Tuubaa, ñu solo ko jàllaa bi ci ndigal Xaadim, mu dem àjjana. Kooku sëñ Bamba du keneen. Mu ne ko d'accord naa ni nos yëpp yaa ko moom. Mu ne waaw. Mu ne ko kon nag la ma fay laaj mooy ana soog nos yow, ndegam yaa yilif nos yi, ana soog nos? Sëñ bi jël baaraam ba teg dina ba ne ko simaami, mu ne ah, mu ne ko bi ay di jundi. Xaadimu Mustafa, simaami bi ay di jundi daari mahi la daa sawil jahli wata lil alam min alam. Sama nos ñu ngi ci loxoy soldaar Yàlla yi, daari ñu ngi wëndil mahi ànd ak man. Alaaji Malik ni ko Mbàkke li ko wax a leer, bind ko, mu bind ko jox Alaaji Malik. Mu ne ko ndokk benn laaj, mu ne ko ñaari laaj des boobu jàll na. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko damaa gis say bayit nga bind ne ku la bëgg dem àjjana, ku la bañ dem sawara, kenn du ko faj. Sëñ bi ne ko Yàllaa ko wax ma bind ko, yaqoodu lil jinnaani man ahabba, waaye man lam yuhibooni li naari kabba. Xol bu ma sopp sama borom na ko ma tabbal àjjana. Waxul sëñ Tuubaa mu tax moo tax doy na waar. Sëñ bi newul murit, newul ku jébbalu, dani xol bu ma sopp yaqoodu lil jinnaani man ahabba, yaqoodu dana woo mat lil jinnaani tabbal àjjana man ka nga xam ne ahabba sopp na ma. Képp koo bëgg rek doonte yéef loo man doon, ndegam bëgg nga ma àjjana ngay dekkee. Kon jël na murit yi. Man lam yuhibooni koo wan ginnaaw li nari kabba, kabba des na ko jéng nari sawara. Alaaji may dugal laaj ba ne ko ndegem ku la bëgg dem àjjana, ku la bañ dem sawara, waaw ki la bañ te aji Màkka nag, te ajuru ma ko lay sulum ci saw ilal janna, aj gu ñu nangu àjjana ko Yàlla. Ki la bañ te aji Màkka nag, Sëriñ Tuubaa ne ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko képp koo bañ jarul ngay siyaare ji Moustapha, ndax soo demee am paas am passé amuk jot ba dugg avion ni jëpp Màkkatal Mukarrama te bëggoo ma, sooy tawaaf Kaaba ga, soo ko nee labbayka mu la laa labbayka du ma la wuyu, ndax wuyoo borom Tuubaa.
Boo tiimee Seydina Muhammad njool Màkk dumóoy la te ma soo ko mu dumóoy nga dem sawar boo liggéeyee. Mu ne ko Mbàkke bind ko, sëñ Bamba jël xalimaam ñi me lool ni ko tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi lam yuskara, kenn du la wuyu. Koo mën a doon la wax tawaafu kulli man alayya ankara ak ku la mën a jur foo mën a dëkk, soo bëggul tawaaf Kaaba ga indal ilahi ci Yàlla wa nabi ci yonent Yàlla Muhammad lam yuskara, kenn du la wuyu. Mu ne ko ndokk Mbàkke ñaar yi jàll na. Mu ne ko bu ci des, mu ne ko ñetteel bi, mu ne ko ban la? Mu ne ko damaa gis gaa ñi bàkko taxuma yow loo bàkkoo. Sëñ Bamba mu ne ko ñan ñoo bàkkoo ak lu ñu bàkkoo? Mu ne ko ki njëkk mooy Cheikh Amadou Foutiyou Tall ca Fuuta. Nee na liggéeyal na Yàlla ba Kaaba ak Màkka ni ñokkete Màkka guddik ajjuma, fekk ko ca Fuuta mu siyaar ko mu dellu Màkka ci daraja Yàlla. Seydina Limaamu Laay ca Yoof mi dàqoon géej gi, liggéeyal na Yàlla nee na ba Kaaba gi bàyyi ko Màkka guddi ajjuma, fekk ko Yoof mu siyaar ko mu dellu Màkka ci ndigal tabaaraka wa taala. Man Maodo Malick Sy mii siyaar naa Kaaba gi te du aj ci ndigal tabaaraka wa taala. Ñun ñiy mag buñ jaaree foofu Kaaba gi, yow mi gone foo awa Kaaba gi? Sëñ Bamba gàcc ko loxo ne ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko ngan bu neexee borom du ñibbi, Kaaba gaa nga Tuubaa, dama ca xaatimatul munajjaati. Kataballahu tabaraka wa taala hanna bayti laahil haram tarfahul malaikatu illa Tuubaa wa fii rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko Mbàkke damay jébbalu, mu ne ko na gaaw, mu jël mu ni groupe ñaari bëti yoom yi, jël aw kayit bind ko, bind ca Yàlla xamal naa man Maodo ne ku la jox addiya dem àjjana, kon kenn duma ci jiitu, hadiyati mujjibu hattilaabu muhabbatan yaa ayyuhal huwaabu. Sëñ Bamba ëlbati kayit ga ne ko jasaaka mu xeera jasal wahaabu wa fii shawla la tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa imaamuna fal hilmu la nahaabu. Ne ko Maodo yàlla na la Yàlla fay ngeen gi fay, waaye cafel gën a sopp nga ma ko nag, ku nar a taxee da ko wen te mukk, ndax Yàlla digle mbay mi njol Màkka moom tool.
Kon am na loo xam ni du waxi teggin.
Sëriñ Tuuba wax Cheikh El Hadj Malick ni ko dama bëgg xiyaam ci sama kanamu boroom, nga nekk sama seede, te seede bi moo di képp ku may tudd te defuloo li Yàlla santaane ak yonent bi, bokkoo ci man. Ma bëgg nag ëllëg ci sama kanamu boroom nga seede ma ci loolu. Cheikh El Hadj Malick ne ko dinaa la ci seede, waaye dinaa la ñaan lenn. Mu ne ko ah, mu ne ko wax ko ba njaboot gi dégg ko, ba ku ca génne rek xam ne moo génneel boppam, mais yow lii nga tëral.
Waajal gàmm gi. Gis nañ si diggante coow yi am si diggante murit ak tijaan. Ba si biir gàmm gi, ñu gis sëñ Moustapha Sy jiitu Moustarchidina yi. Am kàddu yu yëkkati jëmale ko si ku tedd gi. Loolu ban xalaat nga si am? Te gis nañ ne réseaux sociaux yi moo ko gën a tasaare. Yow ban xalaat nga am si loolu?
Waaw, xam nga laaj bi moom day nekk laaj bu xaw a diis ci man, ndax dëgg la diggante tarixa yi am na yu ñuy ay sew-sew yu ñuy ëmbalante, waaye nag amuñu woon barab yuñ koy jaarale di ko fa waxante. Léegi nag Facebook, Twitter ak plateforme yooyu day tax léegi ñu man di ko day mel ne daal dañuy léegi mën nañuy sànnante ay flèche, sànnante ay tungaar mën naa nekk, waaye li ci dañ koy séentu ci ñoo xam ne ñàkk a xam lañ koy defee. Loolu sax taxoon na ba man ku mel ni man def naa fi déclaration boo xam ne na ma ko ubbee, murit yi bàyyi leen tooñ. Xam nga boo waxee loolu ci réew mu mel nii te bokk ci loolu dina am ñoo xam dafay diis ci ñoom, dañ lay mere. Man dégg naa ci lu ne, wax naa sax ci biir waxtaan wi, am na koo xam ne bu déggee murit yi bàyyi leen tooñ rek la ngay wax dootu ko dégg. Su ko defee la ca doon wàllu murit yi ba ma ko génnee, wàllu tijaan yi itam ñu bari sax wax nañ ma da nga leen raay ndax tagg nga Sëriñ Babacar, wax nga nangam ak nangam. Waaye nag li ma gëm man te jàpp ne sunu société noonu lay doxee mooy sama doom ak sa doom buñ doon xeex dam du ma far sama doom, waaye nag yow bul ma kersaal, ndax dafa am yoo xam ne seen tuuñ ko ci kilifa. Mooy bu fekkee yow boroomu njaboot nga, déclaration yu mel noonu ak liy xew ci plateforme yi ñëpp a koy yëg, mu am ay personnes yoo xam ne dañ leen di wax ay activiste wala ñu leen di wax ay influenceur. Bon, loolu nit ñi dañ la ciy dugal, doo xam lan la, jàpp ne yow nit ku siiw nga, fekk yow sa yoon nekkul ci loolu ndax intéressé wu la.
Ñenn ñi dañ lay wax ne la léegi de moomatoo sa bopp, dañ lay bàyyi xel. Kon man am na loo xam ne mënuma ko, bu fekkoon ne fi ne damaa fekk murit ak tijaan ñuy xeex, damay am jafe-jafe ci atte, ndax du ma xam ban loxo laay jëkk jàpp. Waaye loolu ci kaw gone yi laa koy mën a dékku, waaye bu ko kilifa defee daf may bett, day doon lu rëy ci man loo xam ne léeg-léeg nit day wëlbatiku ne la ah dégg nga sëñ diw sàngam ni mu waxee. Te ma seetlu ne gis nga sunu turux sufi yii, li ci jëkk am solo nga xam ne mooy fondement bi, mooy nit moom dafay am kilifa ba noppi nag mu am worma ci ay kilifaam. Su ko defee da ngay gis ne feneen fu mu dégg ne kilifaa nga fa, day xam ne am na ku soree ci moom noonu. Yaa ngi dégg? Mais su nit ki demee ba yow nga yëg ne amul kilifa, ndax dégg nga ni muy waxee ak ay kilifaam, maanaam bokk na ci aada yooyu di leen sàllalu, di wax histoire yoo xam ne concerné wuñu sax, c'est des histoires de famille. Loolu ñoom mën nañ ko yemale ci seen biir. Waaye ñun murid yi am na lu nu mën a muñ lool, yaatu nañ ci dënn, waaye am na fu mu yem. Fi mu yem nag mooy l'intégrité du cheikh et son œuvre. Maanaam Serigne Touba, Yàlla daf koo setal biir ak biti ci liggéeyam. Loolu kenn mënu ko werante. Murid yi nga xam ne ñoo wuy si woon bi mu wootee, koo ci laajoon foo féete sëñ Touba, mu ne la fenn. Koo ci laaj fu la sëñ bi féete, mu ne la fépp. Kon te sëñ bi bind laa tafalu shay'an bi xayri izni, ñooñu jàng ko, nekkuñu ay jaahil comme ñun, ñooñu mënuñoo të Sëriñ Touba. Bu fekkee da nga taxaw ne sëriñ bi dafa wax Seydil Xaaji Malick ne ko wax naa taalibe yi ne leen nanu topp Yàlla ci farata, topp sunna. Léegi nag loolu yow maa ngi la ciy jël seere, loolu ku jaaxlee koy def ci njabootam. Te loolu nag lu garaaw la, ndax bu fekkee ñun sunu génération moo tax ngay wax, da nga cee boole ñoo xam ne duñu sa moroom. Ndax sëriñ bi ñan la àndaloon? Sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ bi sëriñ Masamba Diop Saam la àndaloon, borom Daarul Muxti la àndaloon, maam Cheikh Anta. Sëriñ bi àndut ak kenn koo xam ne am na lenn ci xam-xamu fiq wala tasawuf lu ñuy xebat. Ñooñu sax sëriñ Mbàkke Buso képp doyoon na ci Seydil Xaaji Malick wax ne bu moom bu gisee rek ne sëñ Mbàkke Buso ci njabootu sëñ Tuubaa la bokk, nangu na ko topp, moom doy na ko sëkk firnde ne sëriñ bi moom ci lu wér la ne. Kon kooku mënta wëlbatiku gisaat sëriñ bi mu ñëw ci moom naa ko sama njaboot gi digal naa leen nangam. Ñi baaxoo woon di jaamoo Yàlla alquranul karim ci ñaari rakka dafa bari ci njabootu sëñ Tuubaa, ak ñoo xam ne dañuy naafila alquran, ñii di ko jàng ba mu àgg bis bu set, ñii 20 isib yi, ak ñoo xam ne biñ ñëwee ci sëñ bi da leen a digal ñu jàng alquran te feruñu ijji, ba mujj ñuy jàng kaamil bis bu set. Kon loolu moo doonoon yittey ñi topp sëñ Tuubaa. Wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuun, ñi jëkk a ñëw ci sëñ bi, sëñ Mbàkke Buso nee na kenn dabu leen. Te ñooñu bi ñu ñëwee ci sëriñ bi, fa ñu àgg ak sëriñ bi ci topp ko, ci xiif, ci rafle, ci mar, ci tumuranke, dem nañu ba bi leen sëriñ Tuubaa xëppee ay xéewal sax mënuñu koo xéewloo. Dinañuy sant sëriñ bi ci xéewal yi, waaye seen melokaan wa ak ñàdd ga ca la ñu nekkoon ci jaamu Yàlla ak dëggal tasawuf boo xam ne ku ci ne mënoon naa jiite jamono. Gis nga sëñ Tuubaa boo ko roccee ci taalibeem yi, ku ci ne mënoon naa jiite jamono. Bu amoon nit koo xam ni war naa am melokaanu jaaxal sëriñ bi, xanaa Cheikh Ibra Fall lay doon. Te Cheikh Ibra moo gënoon a doon xaritu Seydil Hadji Malick ci mag ñi, ndax ñoo bokk dëkk seen Ndar, seeni doom bokk dem armée française ak leneen ak leneen ak leneen. Ba wax nañu ne xar yi sëriñ bi doon yóbbu ci géej gi, Seydi Hadji Malick moo daan ñëw kër Cheikh Ibra Fall, moo ko daa lewetal di ko topp tool, muy sell, muy dem ci sëriñ bi, daana ko jiite julli ak yu bari. Kon am na loo xam ne du waxi teggin, du wax ju rafet jëm ci kilifa ak njabootam, mel ni kooka dafa jaaxle ci ñoom. Te it du waxi nit, ndax Sëriñ Tuubaa ak Seydi Hadji Malick seen gisee bu ma tey ñaari yoon dana ma jaaxal. Benn bi képp la Irwaaw Nadim andi, te loolu lañ ca waxante Seex Seydi Hadji Malick ba muy bu amee ku jóge ci moom ñëw ci sëriñ bi, ba sëriñ bi wóor li ku ne ci moom la jógee, Seydi Hadji Malick da ko ne boo demee ne ko loolee ñu waxante woon ci sunu néeg ba nga xam ne maag moom képp a fa ne woon, Yàlla ñetteel ñu ba léegi ci laa ne. Seere yu rafet ya doy na sëkk Cheikh Mamadul Bachir ibn Cheikhul Khadim. Kon loolu amul luñ ci créé ay sëriñ bi mës na koo bind lettre. Ana lettre yi? Amul li lettre Keroog man dama dul attaqué sax wala di wax ci nit koo xam ne am nag wàññiku, waaye Sam Mboup ñi koy laajit war nañ ko bàyyee laaj, ndax moom jekkul ci wax, mi ngi woy, nit ñi am nañ ci moom yërmande, ñu ngi koy jox. Waaye boo demee ba ne sëñ bi nee na su ma doon jàpp xarit, su doon jàpp xarit, su naroon a jàpp xarit da koy jàpp, ndax sëriñ bi lu mu mas a nar def na ko. Bam ne su ma naroon a jàpp xarit te defu ko rek, nga xam ne du waxi sëñ bi, la ca des lépp kon du dëgg. Sëriñ bi lu mu mas a nar rek def na ko. Sëriñ bee matal sëkk dundam, amul benn seconde boo xam ne sëñ bi bi mu fi bàyyeekoo rëccu na wala gis nañu ci mbindam ne yiw sàngam de sëñ Tuubaa nee na defu ko. Amul. Ku mat sëkk la biir ak biti, te it ku àggale ñi ko topp ci Yàlla la. Sëriñ bi moo gën aw nit ku dul moom, ndax moo ëpp li mu yóbboo ci Yàlla ku dul moom. Loolu lu bët tege la. Ay doomam ñëw aw ca yoon woowa, taalibe yi topp leen. Taalibe yi murid yi tëwuñu sëriñu murid yi. Lu leen sëriñ Touba digal moom la ñuy def, lu mu leen tere du leen ca gis. Jàkka yi ak jumaa yi fii ci Touba ak li ko wër ni mu toll toll fi fenn ci dëkk boo xam ne ki ko sanc fekku fi xandeer, te jumaa la fi jëkk a def. Ki sanc Touba fekku fi xandeer. Xandeer mooy tojitu ndaa ñu muy wane ne fii nit dëkkoon na fi. Njàmbaar googu ci lislaam ku dul sëriñ Touba defagu ko. Ànd ak saw mbooloo nga jaral leen seen bakkan, nga ne leen toog leen nekk ma ma liggéeyi. Cheikh Ibra Fall dugg na ci gaal gi bi sëriñ biy dem di jooy. Cheikh Ibra lu ko jooyloo du lu ndaw, mu ne ko toogal xaar ma ma ñëw. Te ñoom ñëpp li ñuy rëy rëy rëy, ku ci sëriñ bi di bind saw tur, yaa xillu lay bind ak sama ngóor seek wool ma Ibra Fall, ñooñ dañ ko ñeme. Sëriñ bi mas ta ñeme wax ak kenn nga tontu ko loo xam ni neexu ko. Cheikh Abdou Qadir mii wax na ne sëñ Touba ku naqaree waxal la, ndax bu la laajee da nga koy tontu lu gaaw te gàtt te neex. Bu tontu bi guddee dootu la déglu ndax jot gi mayu ko ko. Bu naqaree dootul laajaat, boo ko fenee dootul wax ak yow ba ilaa yow mi diin. Yett yi moo doonoon condition yi. Kooku nees koy nees kooku du Sëriñ Saaliw mii fi barki démb rek dani ni may xamee ni nit Yàlla naru koo dimbali mooy ma digal ko te deful. Waaye man de sama borom dimbali na ma ci sama mbooloo mii. Sàllaaw taalibe sëñ Tuubaa yi de lépp lu may def maa ngi ñoo ma koy ànd te na ma ko bëggee ni la ñu koy defee. Dem na ba war a laaj sax ne du ma leen laaj ndax joxe bi dafa jiitu laaj gi. Murid yi sëñ Tuubaa rek lañ gëm, gëmuñu keneen, toppatoowuñu nu keneen di doxee. Loola nag boo dee bëgg a màggal sa kilifa di ko jéem a teg ci wetu sëriñ bi wala ci kaw kaalaam du sotti. Murid yee koy faxas mu dali fële.
Jóge ci kilifa goo xam ni yaakaaroon nañu ni moom niveau am dépassé na di wax yooyu wax, muy sëñ Moustapha Sy Moustarchidine, ndax respecté nañ ko lool. Bërki démb rek mbokk yaa ngi ñëw fii di ma laaj ci diggam ak sëñ Modou Kara, ma wax ci wax yu rafet ya ma xam ca seen diggante, wax lu rafet li ma xam ci moom. Mais wax ji mu wax ñu dégtal ma ko démb, mais kenn mës a gis wax ju tol noonu. Jooju wax dara gënu ko di tooñ. Cheikhul Khadim ni mu toll ak ni mu jeexe ci Yàlla ak ni mu gëmee yanant bi alayhi salaatu wasalaam, nan lay jële mbindeef di ko doxale ci digganteem ak Yàlla ngir mu koy seereel ëllëg ku dul yanantu Yàlla Muhammad. Loolu day dàqi waxi sëñ Tuubaa. Xanaa sëñ Tuubaa moo bind ci xalimaam wax ni Yàlla lay waxal, mu ni ko laa taj'alanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddami sanad. Yow Yàlla sama boroom azza wa jalla, man Cheikhul Khadim maa lay wax ni bul def sama digganteeg yow benn intermédiaire bu mooy Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy intermédiaire am ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa moo wax ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Benn wasila laa am bu may jokkale sama digganteeg sama boroom, muy yenantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga àgg ci ni sa maam la tànn ngir mu seere ko digganteem ak Yàlla. Da ngay xool boobu wax. Sëriñ Tuubaa bu demee bay tànn, yéen du am ngeen fulla wax ni seen tarixa ku ngeen ci yaakaar amul droit di dem ci beneen wàllu yi dafa wuti ji dara, yéen a ko wax. Waaw, ñun nag ñun duñu am fulla kon ju tol noonu. Sëriñ Tuubaa bu demee tey jii bay wut ku ko témoigner ci Yàlla, mënul woon a woo baayam bi nga xam ni mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor te mate ko sëkk. Te sëñ Tuubaa ni dem na ci bàmmeel te yóbbuwaalewul bàkkaar, yóbbuwaalewul bor, mook Maam Mor Jaara borom saam. Kon na woo baayam boobu wala mu woo magam Maam Mor Jaara borom saam. Réew mii nu nekk, ku dàq jàng Maam Mor Jaara yeewoowu fi, ku ko ëpp xam-xam yeewoowu fi, ku ko dàq jullil Yàlla yeewoowu fi, ku ko ëpp wilaaya yeewoowu fi. Te mook Sëriñ Tuubaa bokkul lépp. Ñaari wéejur di magi sëñ Tuubaa, mage ko 2 at ba jëm ci ñett.
Te Sëriñ Tuubaa tànn ko sax moom ne ko yaay nekk sama waasita yi sama diggante ak Yàlla sama borom. Kon nañu arrêté yenn wax yi. Bëgg sa gàmmu neex, waxtaanal ci sa maam, waxtaanal ci yenant bi ba doyal, waxtaanal ci sa xam-xam am nga ko. Waaye nag pas-pasu jàmbur kenn du ci dugg. Sëriñ Tuubaa ni mu toll ëppante naag di dem di wut benn kilifa naan ko yaa may intermédiaire ci kilifa goo xam ni rawoo sëñ Bamba, magoo Sëriñ Tuubaa, gënoo koo am Yàlla, dàqoo koo jaamu Yàlla. Day mel ni Sëriñ Tuubaa dafa jaaxle ci njabootam, dafa xamul nu leen di def ëllëg bay dem di ñaan ko ko wutal intervention. Nga àgg ci naan nee na nanga ma témoigner sama digganteeg sama borom ni teg naa leen ci sunna ak ci istiqaama. Mu ni ko bu fekkee tamit wàcce nañ ko dinaa ko seere. Xam nga ji wax fan la tege ak ban bayit nga indi bu dëggal ji wax? Ji wax tegewul fenn. Sëriñ Tuubaa am ñu jeex tàkk ci Yàlla, bu demoon bay wut seere mu ñamu defar ñu seere ko. Sëñ Mbàkke Buso mën na koo seere digganteem ak Yàlla, borom Daarul Muxti mën na koo seere, Sëriñ Issa Jenn mën na koo seere, sëñ Mandumbe Xabbaan mat na ko seere, Sëriñ Daaru Asan Njaay mat na ko, sëñ Mouhamad Lamine Gueye Jammooy mat na ko. Fii ma toog mën naa cee lim junniy mag te sëñ Tuubaa jëlu ci kenn seere ku koy seere digganteem ak Yàlla. Yanantu Yàlla Muhammad képp la sëñ Bamba joxoñ. Kon wax yi nañu ko arrêté. Tooñ baaxul, pas-pasu jàmbur kenn du ci dugg. Ku nekk bàkkal sa kilifa lu la neex tàkkal ko ci garaat, waaye nag dugg ci pas-pasu jàmbur ak créel ko ay wax, loolu day yàq, defarul. Ak respect bi ñu leen jox lépp nag, lu ëpp ëpp na. Na ku nekk gëm la nga gëm te bañ di tooñ. Yàlla bëggul kuy tooñ, Yàlla bëggul kuy tooñ. Te wax yi dafay bëgg a ëpp. Diiru gàmm gi bi mu ubbee ba léegi waxi gaaral rek, nit ñi sànni ay traak, ay waxu gaaral ak di soppi bayti sëñ Tuubaak, di nu tudde ay dofak, di nu tudde ñu tardé. Waaye bu nu dofeet d'accord nañu, sëñ Tuubaa la nu gëm. Defe naa ne ay millions de personnes mënuñoo bokk ñëpp dof, ñëpp mënuñoo bokk réer, jàng nañu, ñëpp mënuñoo bokk ñu jàppale bokk ci liggéey bi dañoo liggéey. Nañ ñu bàyyeeg sëriñ Tuubaa comme nun noo ko gëm, ñoo ko doyloo, noo ko yaakaar, moo nuy jariñ lan ci mus musuñu ko feneen. Nan ñu bàyyeeg moom rikk waay. Ñun li ñu mus doy nanu, li ñu gis ci moom moo nu doy àdduna ak àllaaxira. Ku am sa mbaax teel, mbaaxu sëriñ Tuubaa nu ñor. Waaye nag dootul may kenn yoon wi ngay jug di sànni ay traak ak di sos ay wax ngir bëgg di dugg ci sunu pas-pas. Duñu ko may kenn, koo mën a doon boo ko waxee dinañ la tontu. Waaw, ngeen baal nu àq. Yooyu wax dañu ko mënta denc ndax dafa ëpp. Li ñu waxal sëñ Tuubaa dafa bari, yi ñu ko sosal bari. Tayit nag bañ sëriñ Tuubaa ku ko def yàgg Yàlla keppa. Te sëñ Tuubaa nii mu mel, nii mu mel, ku mu metti ci coono nga jëm, ndax li des ci àdduna Yàlla ko may. Xol yi da koy gën a bëgg, dañ koy gën a gëm, dañ koy gën a wóolu, dañ koy gën a yaakaar. Lu ñu liggéey jox ko, jox njabootam. Moom képp lañu yaakaar. Sunu dund moom lañ ko jox. Calculé wuñu, amuñu esprit cartésien, gëmuñu keneen. Sëñ Bamba rek la ñuy gëm. Kenn mënta wàññi sunu pas-pas ci sëriñ Tuubaa. Da ngeen di sonn rek. Damaa yaakaar ni ku ni jullit nga, nii sëriñ Tuubaa mel, lu baax li nga xam ci moom dangaa war di ko wax. Soo ko mënut nga noppi, waaye bul jéem a indi ay wax yuy tilimal. Déedéet, ça ne passe pas. Bu ñu demee ba les Français, am na mbokk ma dégg mu naan sunu sëriñ du yendu ci tubaab, du ci fanaan. Ñun ci sunu sëriñ yendu, yendoom googoog fanaan gi moo nu libéré nun. Bu ci see yenduwul woon musiba am de. Sëriñ Tuubaa dem gi mu demal géej, dem gim ci demal islam moo tax tey islam sauvé wu. Bu nu ñëwee damaa yaakaar ni ci kër nara toj kër ga, tiim leen ak i ngànnaay, ni ku yëngatu ñu rey. Jàmbaar ji jug ni man lañuy, man maay dem, dañoo jàpp sama njaboot otage, damay dem pour libérer leen. Bu leen libéré ba ñëw, ku ko taggul waroo koo xarab. Loolu laa yaakaar. Te tubaab yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon de, ñoom de yebuñu sëñ Tuubaa, yebewuñu ko dara de, ndax ñoom ñoo dajawaat tagg ko. Te ku nekk xam na ni un pur français day am honnêteté intellectuelle. Li ñu gëm la ñuy wax. Sëriñ Tuubaa, tubaab yi ko témoigné du ñu jullit. Li yenant bi alayhi salaatu wasalaam am la am. Yenant bi, xam ngeen ni ñoom Le Bon, ñoom Roger Garaudy, ñoom Maurice Bucaille, ñoom Goethe, ñoom Lamartine, ñoom Victor Hugo, ñoom dañ ko tagg, ñoom ñépp ko tagg. Te am na ñoo xam duñu ay jullit. Loolu mooy franchise intellectuelle. Bu la nit jiitoo, même boo àndut ak moom it, nga nangu ni ko Yàlla def. Buñ demee ba tubaab di ko nangu, Antoine Marc Lasselve, France la dëkk, te bokk na ci ñi jàppoon sëñ Tuubaa.
Résidence surveillée ci Diourbel. Nañ dellu ci archive. Ñun dara lañ sosul. Lu nu waxal sëñ Touba, Yàlla ko may. 1913 ba 1915, 2 ans la resté ci sëñ Touba. Nee na bett naa ko ci intimité am, tooñ naa ko guddi, tooñ naa ko bëccëg, mais grandeur bi ma fekk sëñ Touba amul ci kenn ku dul prophète islamique bi ñu waxoon, yenentu Yàlla Muhammad. Moom moo bind article, mu ngi France, mu ngi France, bind ci tagg yoo xam ne wax ko sëñ Touba kenn mësu ko dégg, benn murit mësu ta wax sëñ Touba lu toll noonu. Nee na Sëriñ Touba dooleem doole la ju ko sunu Yàlla roof, Yàlla sunu borom roof, leer la goo xam ne leeru yanant bi la yor. Puissance su sëñ Touba xel mënu koo lijjanti ba xam ko. Nee na gëm gi ko taalibeem yi gëm amul ci benn histoire ñu gëmee noonu seen sëriñ wala seenu prophète. Nee na ñi ko tuumaal wax ni àdduna lay wut ñoo ko gën a réere. Sëriñ Touba yàllay kese lay wut, ju raxul dara. L'islam ju set wicc laa gis ci moom, mbaax laa gis ci moom, xol bu laab laa gis ci moom, jëmm joo xam ni ni mu yéenee mbaax ñi ko yaakaar ni la ko yéenee ñi ko noonu. Lii tubaab ko bind daal ni buñ jëloon doole yenantu yépp ak doole ñi sell ci yoonu Yàlla teg leen ci balance, yebal lu tuuti ci kàttanu sëñ Tuubaa mu wat leen, du seen moroom ki ma teg bët. Loolu dafa wax ni ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'il détienne un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations, consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fussent leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont faite sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. Kon sëñ Touba kenn mënuñ cee découragé, amul moroom. Sëñ Bay Jaxate nee na ko ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën. Lewet gee waral ñuy dendandoo, waaye noonu la. Ku not gaynde not ségg ak ma far dàq ñay mu daw du soowoo ki bay noppil te yàlla gis na la. Lanu bàyyi coow li, ku ne yaakaar la nga yaakaar te bañ a tooñ, tooñ baaxul. Ñun sëñ Tuubaa képp a nu ñor. Ngeen baal nu àq, danoo metti, mënuñu woon koo denc, faaw nu wax ko ñëpp dégg fi nu féete. Nu ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri.
Sëriñ Tuubaa ak El Hadj Malick duñ ay noon. La ñuy mënantee ca fañ bokk mooy kenn ku nekk la sa ka nga bokk lam doon jëf nga di ko jëf, lam daan maslaa nga di ko maslaa, lam daan wax nga di ko wax. Foofu la ñuy mënantee, waaye deesu mënantee ci sama mbërë man ci làmb ji. Loolu ñi taxawal tariixa bi taxul ñu taxawal ko. Ma bëgg leen a xamal nag ne leen nit lu mënta yàq da cay maandu. Farfarloo amul njariñ, te kuy farfarloo da ngay farfarloo ci diine, fexe ba ña nga bokkal diine kenn ku nekk nga xemmem loo ko fa nga nekk bañ mën a boole lañ yor mën koo dajale indi ko. Te it murit bu la gën a rëyu làmmiñ mënta fexe fexe di wax lu ñaaw ba sëñ Tuubaa fay ko ca wax ju ñaaw ja. Sëriñ Tuubaa xeexluwul, sotluwul kenn, dalul ci kaw kenn. Képp koo xam ne si daal bëgg nga ko te bëgg koo waneel lii mu wane, da nga koy feeñal ci sa jikko, ci jàng alxuraan ak tarbiyawu ak respecté doomu aadama ak respecté jullit yi. Ndax noonu la mooy principe yi nga xam ne moom la taxawale yoonu murit. Waaye du fay mukk ci yow yaa nekkoon ci Sénégal, yaa ma doon xeexal, xeexal ma lan ci aw làmmiñ, làmmiñ wi di wax nit ku lu ñaaw, di lenn lu ne nga di ko def, bàyyi ya nga xam ne moo am solo te moo taxoon Sëriñ Tuubaa kere yoonu murit nga wàcc ko ca gannaaw dem ko def. Loolu Sëriñ Tuubaa du ci fay kenn dara. Murit bu jàppee sa bopp ak murit ci noonu say boo nga dem seete feneen foo nekk, jotewul ak Sëriñ Tuubaa dara. Ndax Sëriñ Tuubaa du fekk mukk lu Yàlla def mu ñëw di ko taqale, ya du ñëw fekk mukk Yàlla boole ko ak moroomi jullitam yi ñu bokk liggéey, boole leen ci deret, nga ñëw di taqale seen diggante. Loolu sax dafa losigul te dafa yenuwul maanaa. Benn sëñ Alaaji Maalik it noonu la demee. Képp ku bokk ci tariixa tijaan yi ma defe ne maanaam doon nga ca dara wala doon nga ca man nga ca dara ba tax nga bëgg a noonoog ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ci, na la wóor na jotee woog moom dara, te buy fay du fay yow miy yàq. Ka daan pratique yi naan almuslimu aqul muslim, ak ka daan rafetal diggante yi, ak ka nga xam ne moo daan boole nit ñi ñiy dem leen tekka fekkale, kookee day lépp loo xamee ne ni bu ëllëgee am na ko ci foofu mu bokk, na la wóor na ca loolee la ko amee, waaye du ko amee mukk ci.
Ci sama jaasi laa yoroon, ku ma masaan dégg ñu ne murid la ma jàppanteeg moom, ku ma masaan dégg mu ne lii la ma jàppanteeg moom. Nañuy delloo si xel yi. Kër boo fa ñëwee di fa sàkko si dara, ñu fat la ci kër gi, yilif la ci kër gi, amoo fa baat. La nga man daal boo xëyee ñu tëral la ay leçon yi nga war a morale, nga di ko jàng, nga xam sa diine, xam sa lépp. Waaye nag nekk ci biir kër gi mel na yaay borom kër gi moom, kooku moo dafa losigul. Ndax ab surga bépp bu mas a nawet ci dëkk, ñu di ko jox añ, di ko jox reer, bu ñu xëyee dañ koy joxañ ca tool ba ne ko demal. Waaye moom sëñ te xëy naan fii la ñuy xëy, sëñ te xëy gis ñi moroomi surga mi yëpp mu ne leen ñëw leen xëy fii, amu ci droit ndax dañ ko yilif. Te buñ la yilifee nag ka la yilif moo la moom. Kon nag yoonu Sëñ Tuubaa yi nit mënu cee wax ba yàq ci. Yoon wi nag moo lislaam a yem, benn lañ. Lislaam lu coow li gën a bari, lislaam gën a yokk. Te na ngeen ko bàyyi xel, lislaam lu coow li gën a bari, noon yi gën a bari, traag yi gën a bari, lislaam keroog la ëpp doole. Ndax am na koo xam ne si mën nga tëdd te bokku ci, su déggee wax ji, su jógee, su ko gëstoo ba xam ne lii ñuy wax bokkut ak loolu, dana ñëw dugg ci lislaam. Te loolu am na, ndax bu ngeen gisee États-Unis d'Amérique gii, at yépp terroriste yi mi ngi lambi àddina, te ñoom ñoo yor doole ji koy xeex. Waxtu jot ñu jóg di tuumaal islam, terroriste islamique, terroriste islamiste, ba ki nga xam ne moo fi nekkoon daan dal ci kaw jullit yi, tas réew yi jullit yi, déstabiliser réew yi jullit yi. Tey jii ki ko fi wuutu gis nga ko bi mu ñëwee, moom it bi mu ñëwee bëgg a jaar ci tànk yooyu, kër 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 jéem sottiwul. La mujj def mooy def déclaration bu ñëpp dégg, mu xamal leen ni leen l'islam mooy diine ji nga xam ne ci la ñëpp di tënku, l'islam mooy doxal àddina, l'islam ci la solution di feeñ, l'islam mooy diine jàmm. Moo wax Muhammad ne ëllëg ku bëgg a dugg àjjana ci la Muhammad nga koy jaar. Kooku président États-Unis d'Amérique moo ko wax. Kon ana coow yi ñu doon tuumaal l'islam naan terroriste, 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 ana tey lu mu ko jurul lu dul toog wax dëgg goo xam ne ka ko wax moom ñëpp bàyyi nañ ko xel. Président États-Unis d'Amérique kan moo ko leel suukar moom di ko wax. Dëgg la nag, murid yi moom amuñu sago ci dara. Lañ jàppee ne moom la ñu àndal Sëñ Tuubaa daal mooy buñ déggee koy wax lu ñaaw ñu jóg dal ci kam, waaye ñoom ñiy jëf lu ñaaw ñoom duñ bàyyi xel ci la ñuy def. Ñoom defe nañ ne ñoom ñu set wecc lañ te ñoo yées ñëpp, ndax toog di jëw, toog di fen, toog di rambaaj, toog di jaxase nit ñi, toog di partager diine ji, toog di partager tarixa yi, toog kenn ku ne nga di ko wax, loole moo yées ña nga xam ne dañoo attaqué yoonu murid direct. Te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Bu ñu waxee nga ne man sama doom bu jigéen du ma ko may tijaan, fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Te nga gis ñuy dem di dem di dugganteeg ñoo xam ne si bokkuñu diine, di maslaa ak ñoom, dégg nga, di leen rafetalal la ñuy def. Nga bokk ak jenn kii jenn diine, seeni maam bokk maam, nga lànk ne maanaam fa suma yéene rafetal loolu, te bëgg fuñ ne Sëñ Tuubaa rek nga jóg daal di yenn sa ngànnaay ne dama koy xeexal. Mënoo ko xeexal ci noonu. Sëñ Tuubaa ko koy xeexal da nga koy xeexal ci la nga xam ne moom la doon xeex, te lam doon xeex ci jàmm la ko amee. Sëriñ Tuubaa lu mu am lu mu rëy rëy ci jàmm la ko amee, te ba mu ko amee it képp ku ko xam ne si doon nga ko gàllankoor daf laa jéggal. Xafawtu anil ahdaa i turan li wàcc ba nafa am li xëy di sarma dan laf su at fahu moo ko wax. Kon nag comme day doon jéggale, jéggale googee nañ ko ca roy. Te bala ngaa mën a jubbanti kenn nag da ngay jubbanti sa bopp, ndax da ngay defaru ci biir kër gi ba jekk, soo génnee ku la gis dana la xemmem ba dugg ci yoon. Waaye génn ci kër gi takk rib, te koo gis mu takk dara nga bëgg a dal ci kawam te gën koo takk, loolu mënta jubbanti kenn. Ñi nga xam ne ñoo bokk ci maam El Hadj Malick it, loolu yi ñoo ñii ñoo bokk li ma leen di wax. Fañ nekk lu sell la, ndax Cheikh Ahmad Tidiane mu mag ma nga xam ne mooy sërif, moom moo créé tarixa Tidiane ya. Cheikh Omar Fouti Tall moo ko andi ci biir Sénégal. Ba mu ko indee Sénégal it lam ci liggéey mbindeef mu yàlla sàkk liggéeye ko. Sëñ Touba mii jaar na ci, ay mbokkam jaar nañ ci. Loolu moo tax mu naan fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahida sawaun tama ilal jilaani aw intima li Ahmad Tidiane aw li si waxama min al aqtaabi iskulluhum xataan la sawaabi. Nañ delluwaat ci Masaalikul Jinaan xam li Sëñ Touba wax ci loolu. Ba nga xamee ne nag léegi Cheikh Omar Fouti Tall rafaatale na ko maam El Hadj Malick, ba mu ko ko rafaatalee gis nga ko lam ci liggéey. Tarixa bi moo ëpp doole ci fi ñu koy wuyoo ci Sénégal, donte fañ ko sosee Sénégal la baas bi nekk. Foofee nag njaboot ak taalibe ñëpp a ci yem, ku fa nekk mënoo ca yàq dara, ndax ñooña bañ koy def judduwoo te yàlla taxoon ñu di ko def. Kon nag koo mën a doon defe ne doon nga dara ci ñooñu ba tax nga defe ne mën ngaa yàq ci keneen morom ja dara ci ay tuuma yu ñaaw, tey boo nga daal di seete feneen foo bokk, feneen seetal feneen foo bokk. Un point à trait, kenn mënu ci tus. Yàlla def na ko ba pare te kenn mënu ci tus. Alaaji Malick Si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bége, di nuyu waa kër Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di nuyu waa kër sunu maam Alxaaji Malick, di nuyu mboolem rek ñi nga xamante ni ñoo taxawal tariixa yi nekk Sénégal di jàllale sunu liggéey Suñ diggante ak suñ borom di ko jaar ci alayhi salaatu wasalaam. Am kuréel gun bëgg a taxawal, kuréel googu nag ñoo ngi ko bëgg a taxawal buñ kas rajabee ba ca suba ga. Di leen yëgal ni képp ku ci bëgg a bokk te nekk dëkk boo mën a ne, boo ñëwee Tuuba buñ kas rajabee ba mu am 3 fan wala 4 fan, buñ kas rajabee ba mu am 4 fan sax la, ñun ñëpp ñu daje dem kër sëñ Abdou Samatum Sëriñ Sohaybu, dem ci kër sëñ Fallou Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu nu fa jógee dem ci sëñ Amsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Ñu am luñ bëgg a waxtaane muy kàddu yoo xamante ni dañ koo bëgg a ànd ak jullit ñëpp, di kuréel gu ñuy taxawal. Ndax boo xoolee fi mu ne nii internet bi, ay xale yu ndaw a ngi ci nekk yoo xamante ni ñoo ngi fii ci biir Sénégal, jóguñu fi, yor ay piis yoo xam ne piis yi bitim réew la, di saaga suñ kilifa yi, di xas suñ kilifa yi. Ñoo ngi tàllal loxo képp ku bëgg a bokk ci kuréel googu daal, woonan la buñ kas rajabe ba mu am 4 fan, ñun ñëpp ñu daje barabu ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Fadal, ñun ñëpp ñu àndandoo dem waxtaan ci kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ leen, di sëñ Amsa moom sëriñ Sohaybu, di sëñ Abdou Samatum sëñ Sohaybu, sëñ Amsam Cheikh Abdoul Ahad, sëriñ Fallou Fall, ngir mboolem koo xamante ne mi ngi nekk ci internet bi di wax kilifa yi lu dul noonu wala di leen saaga, kenn ku ci nekk identifié nañ la ci numéro ba nga yor. Fas yéene àgg daal, fas yéene jàmbaarloog ñoom ci weneen méthode wudul wii. Ñoo ngi nii nag nekk ak ay kilifa ci ñenn ci ñi sant Mbàkke ak kilifa ñenn ci ñi sant si. Ñoo ngi nii toog ak sëriñ Xaadim Mbàkke, toog ak sëriñ Ousmane mu sëtub maam Abdou Aziz, di doom di sët ci sëñ Mbay Sy Mansour.